Beneen actualité bi nga xamante ni bëgg naa nga àttu ci également, laata nag ñuy jeexal ci li nga xamante ni mooy ñëw ci li ñeel suñu ay laaj jëm ci weeru koor bi ñu nekk, ma bëgg nga àttu ci yeneen ñaari question d'actualité yi nga xamante ni bëgg naa xam ci sa gis-gis. Bi nga xamante ni moo ci topp nag moo di taxawaay bu maire de ville bu Dakar jamono jële di Barthélémy Dias. Ñu gis ni mu ngi amal ay recrutement si ñi nga xamante ni nguurub Sénégal ñeneen dafa dal seen kaw, ku mel ni kaaw capitaine Touré, xam dañ koo radier ginnaaw ñeel mbiru dossier Adji Sarr. Beneen recrutement bu yees bu mu def également dem ci ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna, mu jóg ni dafa bëgg réparer li nga xamante ni moom loolu dippee injustice, ni ñee ay otage politique lañu te àndul ak doxalin bi nga xamante ni état dal na ko seen kaw. Kenn ki nag di Guy Marius, ngeen xaw a bokk yéen ñaar idéo. Ma lay dégg tout le temps say wax ngay défendre ni dañoo war a fexe am autonomie financière, dañoo war a fexe économiquement parlant ñu bañ a dépendre ci yeneen réew. Moom it mu bokk cause bu muy xeex, à savoir bokk ci FRAPP France Dégage, di xeex yenn mbir yu bëri nga xamante ni France mi ngi koy implanté fii, du ci mel ni ay grande surface ak yu ni mel. Tey jii sa gis-gis par rapport ak boobule actualité, ñenn ñi jàpp ni nag waru woon doxalee noonu, moom mu jàpp ni dafa réparer injustice.
Moom kan?
Moom Barthélémy Dias, mais maire de ville bu Dakar.
Daal, li ma ci xam, injustice bi mu war a njëkk a réparer mooy ñaseen yi nekk ci li mu ilif moom maire Dakar, maanaam mooy région Dakar. Maanaam jëlewul ci alal maire bi ñu ko dénk dañu defal dara. Xëy na nag mi ngi defal yeneen i tariixa, yeneen i kër, mais ñaseen yi seetiwu leen, en tout cas ñun seetiwu leen, joxu leen luñ jàllale ci taalibe yi di leen ci dimbale. Te loolu dafa war maire bu ne moo def ko.
Ndax dem ngeen, ndax rapproché wu ngeen également auprès de moom?
Déedéet, loolu Maire bi, xam nga yow tey sa liggéey duñ la wax ne lii la wala laa la, da nga ñëw rek xam ne lii nga war a liggéey, nga liggéey ko.
Wala loolu soxlawul rapprochement? Waaw, loolu de am na.
Waaw, loolu ci li nga xam ne parce que maire yi bokk, maire mooy ki nga xam ne dëkk bi dañ ko féetale loo xam ne du wàllu gouvernement, loo xam ne c'est local, mu di ko doxal foofu, bokk na ca volet social. Waaw, social, volet social, c'est-à-dire les regroupements religieux, jeunesse, sport, culture, leneen leneen leneen. Mi ngi mel ni rek tey mu ñëw am ay artistes yu muy dimbale, am ñu mu teggi, yoonam newul ci moom. Mais damaa yaakaar ne xëy na li muy door a toog la, waaye ndax moom xam na kër gi, xam na ma, xam na kii beeg yooyu. Waaye ki nga doon wax mu sant Sagna itam, dama yaakaar ne Waaw, dafa war a jàng histoire u Sénégal boo xam ne lii muy def tey, ba mu juddoogul ñun ñu ko doon def.
Guy Marius.
Man mii di wax ak yow ak Sidi Lamine sama rak, ñu Jàpp di tëj, dañoo taal drapeau France, Mitterrand di jooy.
Ni activisme.
Da nga war bala ngaa def dara nga seet ki ñu réew mi ñu ko doon def avant. Ñun dañoo ñëw jàng nañu histoire ay Cheikh Oumar Foutiyou Tall ak Citoyen Diatta ak Talaatay Ndeer ak Jëmbat Mbooj ak yooyu yëpp, dañ ko jàng door a xam fu ñu teg suñu tànk. Ñoom nag histoire bu récente bi nga xam ne boobu ñun ñoo doon nekk à la une des médias tout le temps. Loolu ñoom dañoo ñëw rek mel ni ñoom ñoo tàmbali loolu, tàmbali wuñ ko de, te la ñemewoon ñun, ñoom ñemewuñ ko. Ñoom ba léegi ñemewuñoo tëdd kaso.
Ah, ñoom dañuy dugg, dañuy dem kaso di dem ak di génn.
Non, déet soxna si, loolu moom weddi naa la fi. Man ak Sidy Lamine li ñu tëdd kaso, ku dëkk de, ku ko tëdd dee. Ñun buñ daan ne manifester ji wala ñuy taal drapeau wala ñu def leneen, dañu ne suñu waa kër ñi ngay dem xamuñ ndax nañ dellu seen déet. Jël suñu saak def ci sajaada julee kaay ay mbiskit ak yooyu dem, te li ci ëpp dañ doon dem duñ dellu si. Waaw, ñoom dañu làqatu alkaati yi, di wut ay masque, du benn bokk ñu daan defee.
Mais lan moo leen doon motiver yéen?
Non, dama ne déedéet, loolu am na bés ma dajeeg moom fenn ci EDK fu ñu doon inauguré, ñu sësoo nii par hasard, ma di ko wax, ma ne ko ni vous avez insulté l'histoire, votre histoire c'est nous. Ba ngeen laa def dara ñoo leen ci njëkk. Da ngeen a waroon na ñëw jàng ba xam ne buñ jàngee rek gis ko.
Naa la gis jànguñu daal.
Déedéet, jànguñu, parce que man bind nañ ci man 400 téere yoo xam ne yi ci nekk français yu néew la, yi espagnol la, yi anglais, yi japonais, yi chinois, yi leneen. Mais loolu nekk sa biir réew, yow jéem ma koo xool mel ne yow yaa tàmbali yi fi, tàmbaliwul dara, déedéet.
Mais sa gis-gis.
Tàmbaliwul dara. Ñun gisaguñu sax lu jar a encouragé ci ñeen. Ñoom lu ñuy def c'est trop timoré.
Maanaam lutu sànqalañ la. Xam nga sànqalañ yeggul sax ci melentaan. Yi ñuy def du dara, changé wul dara. Ñun dañ daa dem mu changé. Ndax xam nga taal drapeau léegi, président France toog, nga toog, président France toog di jooy, ñu jox ko lekk, mu ne baax na, mënta lekk. Jox ko, jox, indil ko portele ba lee Sarkozy nekk, indi ko, won ko ko. Boo gisee loolu, président France bu ñëw war a dem Sénégal, dañ leen ne ah, am na fa koo xam ne day moo taaloon drapeau bi, ku dem ci réew ma di président France, war nga ko xàmmee ci biir nit ñi ba xam nooy deflante ak moom. Looloo tax bu fi président France ñëwee, da ngay ne bu ñëwee ba yegsi ci ñun, nam ñuy nuyoo du bokk ak nu muy nuyoo ñi ci des.
Mais ci loolu. D'accord.
Looloo nag histoire booba moom la président France bi di jàng door a ñëw.
D'accord, mais ci loolu laataa ñuy jot photo bi, ci loolu yow yéen ba ngeen ko doon def, yow ak sa rakk ndem si yàlla si Sidi Lamine Niass, ma bëgg xam yéen da ngeen ko doon def parce que jusque da ngeen bëggoon rek daal di xeex li nga xamante ni waa.
Nii la. Waaye xam nga léegi Sarkozy kii mooy président France.
Waaw.
Xam nga mosuloo gis benn nit bu mu nuyu di ko sëggal comme nii.
Waaw.
Waaw. Ñoom lii ñoom mënuñ ko am. Ma taal ba ma taaloon drapeau France moo may Sénégal lii.
Am na solo. Donc lii archive la, xam naa suñu mbokk internet yi moom dinañ ko apprécier.
Waaw, archive la, loolu la.
Donc ci loolu yéen ba ngeen ko doon def, yow ak sa rakk dem si yàlla Sidi Lamine, da ngeen ko doon def parce que juste da ngeen bëgg a défendre li nga xamante ni moom mooy seen réew. Ñoom également au départ nit ñi gis-gis boobu la ñu amoon, mais plus tard maintenant ñenn ñi jàpp ni dañ ko doon def juste pour am ay postes, nu mel ni comme ni ko Barthélemy xaalale foofee ca mairie ville bu Dakar, wala tamit li mu annoncé ni que ni bëgg na nekk député à l'Assemblée nationale. Est-ce que partagé nga gis-gisu ñenn Sénégalais yi ci loolu, comparé ak yéen seen temps ba ngeen doon def activisme?
Ñun daal ba ñuy def, dañoo ne rek mënuñoo yegg suñuy waajur, ndax suñu waajur dañoo doon jaasi di xeex, dañ daan gaañu, mais gaañu ba sax daanaka dañ koy nëbb, dañuy nuñ ko faje rek bàyyi mu dem, duñ ko sax onk métit lu ko pour nit, pour tubaab yi bañ cee jot ba naan mu ngoog ba di ci kontaan. Ñoom dañ ne feeg deewuñu rek duñ bàyyi, ñuy ci loolu lañ nekk, feeg deewuñ duñ bàyyi. Sidy Lamine sama rakk dem na ci loolu ba wujji boroomam, mosul weddi tamit ci loolu laa ne ba ma koy fekki. Loolu mooy kii bi dëgg-dëgg, mais ci bari bari dafa am ay côté m'as-tu vu yoo xam ne ñu yooyu intéressé wuñu.
Mais personnellement jàpp nga ni loolee dafa am ñoom seen intérêt maintenant moo ko lal, c'est-à-dire comparé ak yéen ba ngeen ko doon def seen temps. Yéen da ngeen ko doon def te amuloo woon intérêt derrière. Dama ni ndax jàpp nga ni ñoom dañ koy def ñoom, mais intérêt moo nekk ci kanam bu ñu gisee poste yi nga xam ñu ngi koy am maintenant.
Déedéet, non, non, dañuy tëlëx tëlëxi rek, parce que ku xam lu fi ngay tàmbalee doo xam fa nga jëm.
D'accord. Donc benn Waaw.
Yow am nga kër goo yeewoo. Du dëgg. Boo xëy liggéey am na fooy déparé. Ñoom nag amuñ fuñ xëyee. Ci ñun la ñu waroon a xëyee. Naan wéy la Ahmed Niass defoon, la Sidi Lamine defoon, la diw defoon, bañ leen kii nangam, déedéet. Loolu ñoom compté wuñ ko, compté wuñ loolu.
D'accord.
Dañuy tëñëx tëñëxi rek.
D'accord. Beneen mbir également ba tey fi ñu taxaw noonu, à savoir recrutement yi mairie ville de nekk di def ni ci njiit bi kii di Barthélémy Dias, muy ñeel mbirum capitaine Touré tamit, ban appréciation nga ci am?
Non, loolu ay appréciation personnelle la. Loolu ça n'a rien de national, ni de primordial, ni de quoi que ce soit. Quand on est déjà un capitaine, qu'on est un doctorat, kooku boo toog Sénégal boo fi utee liggéey am ko, réew moo génn boo demee ñu jël la, kooku c'est pas, disons que loolu c'est pas si important que ça. Plutôt que mu jël capitaine bi, li mu koy fay mën na ci am 100 personnes yuy xëy di ci di am seeni 2000 ak 3000. Yow ji nga ñi nga ci mbedd mi ñëpp ñu yendu ci naaj yi boole ko weeru koor, amu kenn ku yóbbaale 3000 francs sa kër. Ci te 3000 francs yi, 1000 francs bi foo jaar paas lay doon, 1000 francs bi minimum li ngay lekk lay doon. Waaye xanaa ñooñu itam am na lu ñu yellool, parce que sinon dafay nekk di m'as-tu vu. Waaw, dégg. Donc m'as-tu vu boobu dafa war a dañ. Man ma jëlee capitaine bi, ñëpp ñu ne jël naa ko, waaye ma jógee 150 xale di leen fay le salaire du capitaine, xëy na kenn du ko yëg, waaye dana amal njëriñ nga jël bële. Yow boo bëggee siiw, neel tey jël naa amee nees, def naa ko suma conseiller, wala dem naa fa nangam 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 nangam. Loolu la.
D'accord, donc beneen mbir.
Fekk ñi nga xam ne dañu am mandat électif, il doit commencer par le plus bas.